لله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني سلم فداني.
Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi internetu ak waa daara Dawaamul Xidma. Di ñëw tey ci laaju bis bi. Istixfaar yooyu ñu génnoon ak yañ ca doon wax ba indi woon sayyidul istixfaar, dafa am kere bi ñu dugalee vidéo bi ba bi ca suba sa la ma menn mbokk yónnee ab laaj ne bëggoon na istixfaar gi nga xam ne yonent bi nee na mooy istixfaar gi gën, bëggoon naa xam lu muy tekki, maanaam baat yi lan lay wax. Bëggoon na it ku ko ci jox lim, ndax yonent bi joxe woon na ci ab lim wala déet, ak it bu fekkee am na waxtu wu gën ci jéggulu Yàlla istixfaar. Yooyu nag laaj la yoo xam ne laaj la yu am solo yoo xam ne ñun ñoo ko waroon xalaata dugalaale ca wax ja, waaye nag wax ja da du toon loola. Kon dinañu indi tontu mbokk moom yi, lu baat yi di firi ak waxtu wi gën ci istixfaar ak lim ba ca gën. Baat yi moo nekk nii: allahumma anta rabbi, Yàlla yow da yaay saa borom, laa ilaha illa ant, benn buur amul bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jariñ, bañ ngaa jaamu di lor, bu dul yow. Xalaqtani wa ana abduka, bind nga ma de te man may sab jaam. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu, te maa ngi góorgóorlu de lu ma man ak càggante gu mat nag ci sa ndigal yi ma sant. Wa a'uuzu bika min sharri ma sanatu, waaye maa ngi muslu ci yow, sàkku ci yow nga musal ma ci ay samay jëf yu ñaaw. Abuu laka bi ni'matika alayya, maa ngi lay nangul sa xéewal yu bari yi ngay sotti ci man te dëkke ko. Wa abuu bi zambi, te maa ngi nangu it sama bàkkaar yu bari yi may toggo te ak càggante rekk dugal ma ci. Faxfir lii, waaye Yàlla, Yàlla nag ma ko jéggal. Fa innahu laa yaxfiru zunuba illa ant, amul kenn ku mën a jéggal nit ay bàkkaar ku la mooy. Loolu mooy pirim sayyidul istixfaar. Boo ko seetee fukki phrase la ak benn, fukki phrase la ak benn. Nangu na ci moom ak suufayam ak doye dem, gannaaw bu mu nangoo màgg gu Yàlla ak mbaax gu mbaax ci moom. Nangu na xéewal yi muy am ci Yàlla la jóge, nangu na ne li xéewal yi bari bari la ko waroon ci digganteem ak boroomam defu ko ba mat, càggante gu rëy rëy dugal na ko ci. Waaye yaakaar na ne ci mbaaxu Yàlla, Yàlla du ko topp ci càggante googu yi, te it mi ngi sàkk mu jéggal ko bàkkaar yi, ndax amul fenn wala kenn fu muy yaakaar njéggal ku dul ci moom. Yooyu dafa am ay i'tiraafaat, maanaam ay reconnaissance yu ne ci biiru baat yi. Kon loolu rek la sayyidul istixfaar di firi. Waaye tur woowu nag buñ fàtte ne sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi moo ko tudde sayyidul istixfaar, maanaam yépp baat yuñ mën a jégguloo Yàlla, nee na baat yi moo ko gën. Kon ñun jullit mënuñoo jàpp lenn lu dul li nu yonente bi wax, ndax moom la Yàlla yónni ci nun, moom la Yàlla xamal lu ñëpp xamut, moom la Yàlla yeggal fu mu yëggut ak kenn. Kon ñun am nan ab sañ-sañ ci gëm lu mu nu wax, waaye leneen lu nu jóge feneen am nañ sañ-sañ ci buñ ko dendalee ak waxam mu juyoo ñu weddi loola, ñu weddi loola. Kon bu dee ci wàllu lu baat yi firi mi ngi noonu. Lu jëm ci lim bi nag, ab lim buñ man ne ci lañ koy jàng, nga xam ne dañ koo jagleel istixfaar, mën naa ne gisuma ko, mën naa ne gisuma ko. Lim moom ci wàllu ñaan, ci wàllu sikkar, léeg-léeg nga gis tur mu am limu boppam.
Waaye léegi-léegi ñu jël tur wa araf ya lim ko. Waaye léegi-léegi ñu am ay lim yoo xam ne dañ koy bàyyee noonu rek di ko jàng lu mu neex, 100 wala 70 wala 41 wala 11 wala 7 wala 1000 wala 1011, 1111, junni ak 1111. Yooyu ay lim la yoo xam ne lim la yu universel, lim la yu yaatu yoo xam ne ñu bari xam nañ ko. Waaye lu jëm ci istixfaar, manes naa tegtaloo ci ne 70 ba moo gën. Manes naa tegtaloo ci ne 70 ba moo gën. Li tax ñuy tegtaloo ci ne 70 ba moo gën, boo demee ci alxuraan, sun borom ma ngay wax naan ci suur Tawba laay 80, am ñoo xam ne Yàlla dafa xeeb lool seenub taxawin ci pénc mi, ndax dañuy xeeb jëfi keneen ju baax ja, waaye boole ca di xeeb ñoom seeni mooy Yàlla. La jaadu woon nag mooy jëf ju nit ku ne nga nawal ko jëf ju baaxam, waaye yow say bàkkaar ak sa dooye di nga rëyal ko. Ñoom nag safaan ba la ñuy def. Yàlla nag di wax yonente bi ne ko istaxfir lahum aw laa tastaxfir lahum in tastaxfir lahum 70 marratan falan yaxfir allahu lahum dalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alxawma alfasiqin. Lan la Yàlla lay wax foofu Seydina Muhammad? Da ko ne moo yem na képp nga jéggulu leen wala nga bañ leen a jéggulul. Soo leen doon jéggulul 70 yoon it du tax Yàlla jéggal leen, ndax ñoom dañoo weddi Yàlla, weddi yonente bi, te Yàlla du gindi nit ñi nga xam ne dañoo kàccoore. Ku kàccoore di defu kàccoor di ko wax, Yàlla du la jéggal fekk génnoo ca te tuub ko, te tuub ga di tuub gu wér. Kon sëñ Mbàkke, bu Yàlla ne yonente bi jéggulu leen wala nga bañ leen la jégg, moo xam nga jéggulu leen wala nga bañ leen a jéggulul, ba noppi ne soo leen doon jéggulul 70 yoon it du tax Yàlla jéggal leen. Ah, kon dañuy daal di jàpp ne 70 kon lim la boo xam ne am na ci doole ci istixfaar bu beneen lim amut, ndax ku toll ni Yàlla bu ne boo leen doon jéggulul 70 yoon it du tax ma jéggal leen. Daa mel ni kon 70 yi moo gën li ko yées, waaye moo gën la ko ëpp. Foofu mën na fee tegtaloo ne istixfaar ab limam 70 moo ci gën. Foofu lañ ko tegtaloo, du leneen lu jóge ci feneen wala ci keneen, ci alxuraan lañ ko jëlee. Bu Yàlla ne yonente bi ñii de def nañ jëf ju ñaaw joo xam ne weddi nañ Yàlla, weddi yonente ba noppi di tasaare mbon, boo leen doon jéggulul 70 yoon du tax ma jéggal leen. Kon 70 lim la bu am solo. Waaw, du ma ne nag mooy limu istixfaar, waaye mënees naa sukkandiku fii ba jàpp ne ci lim yi gën ci limu istixfaar la bokk. Kon bu dee ci wàllu lim, lim bi mi ngi noonu, lim boobu bu la neexee na nga def ko 100, bu la neexee istixfaar moom bu fekkee teewlu nga benn bi rek, benn bi rek dafa mel ni mën na lu ne, ndax Yàlla loo wax dana ko dégg. Li am solo mooy yow mi koy wax fekk nga teewlu. Teewlu sëñ Mbàkke mooy branchement, da ngay am courant boo teewloo, boo teewloo màggug Yàlla, nangu li nga doon ci moom, nangu li mu doon ci yow, da ngay branché. Loolu bu amee benn istixfaar képp, Yàlla dana ko dégg, mën na la cay jéggal. Rawatina bu dee 10 ya, rawatina bu dee juróom-ñaar ya, rawatina bu dee 100 ba, wala muy 70 yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne yonent bi ne ko boo leen doon jéggulul 70 yoon it du tax ma jéggal leen. Waxtu wa ca gën nag pour jëm ci ñetti bànqaasu laaj tontu bi, ndax dafa laajoon lu baat yi firi, defe naa ñëw naa ci. Mu laaj it lim ba ci gën, buñ delloo ci la alxuraan wax 70 bi, day mel ni mën na loo xam ne yeneen lim, beneen lim mënu ko ci istixfaar. Foofu laa ko wéer ci laay boobu yi, 80 laay ba ca suratu at-Tawba. Waaye bu dee ci waxtu wi gën wuñ mar a jéggaloo Yàlla, boo demee ci suratu Ali Imran laay 17, Yàlla nga fay wax moom itam, alladina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaba annaari alsaabirina wassaadiqina walqaanitina walmunfiqina walmustaxfirina bil asxiiri. Bil asxiiri, saxar mooy njël. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañ naan Yàlla ñun de gëm nañu la, Yàlla nag mu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla nag nu fegal mbugalum sawara. Yàlla nee na ñooña mooy muñkat ya, ñooña mooy ñu dëgguña, ñooña mooy jaamu ko te Yàlla ya, ñooña mooy ñey jël seen al di ko joxe ci yoon Yàlla, ñooy jégglu, ñooy jël jóg waxtu njël di jégglu. Ba tey kon ñu daal di jàpp ne waxut waxtu yoor yoor, waxut waxtu bëccëg, waxut waxtu diggu guddi wala yooyu, njël la wax bil asxeeri. Kon nga daal di jàpp ne loolu kon man na cee tegtaloo ne jéggulu waxtu wi ci gën mooy waxtu njël ci laaye boobu. Boo demee ci suuratu Saariyaat ba tey, Yàlla nee na innal muttaqina fi jannatin wa uyunin. Mu dem ba ne kaanu xalilan min al layli maa yahjauna wa bil asaari hum yastaxfiruun, laaye 18. Ba tey indiwaat na jéggul waxtu njël. Nee na ña ragal Yàlla day ña nga ci àjjana ya nga xam dafa am ay bëti ndox. Mu dem di wax ay melokaani àjjana ba mujj mu ne ñooñu de li leen may loolu mooy dañoo néewoon ay nelaw guddi, te it dañ daan jóg njël di jéggulu Yàlla. Kon wa bil ashaari hum yastaxfiruun, laaye 18 suuratu Zaariyaat ak laaye bee ca suuratu Tawba, manes na cee tegtaloo ci ne jéggulu waxtu njël man na lu jéggulu weneen waxtu mënut, ci noonu mu rote ci laaya bi, noonu mu rote ci laaya bi. Mu des nag taxaw seetlu boo xam ne maa ko def. Laaj bi moom ñett yooyu rek la waxoon, lu sayyidul istighfar lu muy tekki, baat yi tekki nañ ko, ak it ban lim moo ci gën. Dafa mel ne buñ daloo ci Alxuraan, jéggulu lim 70 mën na lu beneen mënut, ndax am na fu yonent bi wax ne, am na fu Yàlla wax yonent bi ne ko ñooñu de def nañ loo xam ne boo leen doon jéggulul 70 yoon duñ leen jéggal. Foofu lañ sukkandikoo ne 70 kon man na ci istixfaar lu beneen lim mënut. Waaye bu dee ci waxtu wi it njël moo gën, njël moo gën, ndax Yàlla wax na ay yoon ne tudd istixfaar bil asheeri, maanaam yeewu njël di jéggulu. Mu des nag njël mooy ban waxtu? Sëñ Mbàkke, guddi gi bu ñu doon defi xaaj dañuy wax timis, gee wala marax, danañ wax gee, danañ wax marax, danañ wax xaaju guddi, danañ wax njël, danañ wax fajar, danañ wax suba. Kon boo bëggee seet, boo seetee loolu juróomi xaaj la, juróomi xaaj jëm juróom benn. Waaye boo ko bëggee def ci anam gu gën a xereñ, bu guddi gi boo maanaam boo defee guddi gi ñetti xaaj, boo defee guddi gi ñeenti xaaj, bu ñetti xaaj yu njëkk yi jàllee, boo ko defee ñeenti xaaj, bu ñetti xaaj yu njëkk yi jàllee, xaaj bi ci topp genn wàll gi mooy njël, xaaj mujj bi genn wàll gi mooy njël. Nga xam ne kon boo ko defoon juróom-ñetti xaaj, juróom-ñeenteel ba, juróom-ñetti xaaj boo ko defoon juróom-ñaareel ba, juróom-ñaareel bi mooy njël. Ci beneen dagg-daggee yu gën a yaatu. Waaye jéggalu daal waxtu wa ca gën mooy waxtu njël. Buñ delloo ci aaya boobu, lim ba ca gën mooy limub 70. Waaye nag yeneen lim a ngi fi, waaye lim bii buñ delloo ci laaya bi moo ci gën. Istixfaar it loolu lay firi, istixfaar loolu lay firi. Moom nag du ñàkk xam naa ñu ñëwaat ci bis bu ñu ci bu fekkee beneen laaj ñëwaatu ci, am na ci yeneen leeral yoo xam ne gis naa ne war nañ ko def ci istixfaar, ndax ngëneel yu mu am ak war gu mu war ci nit ki, ak taxawaay bi muy taxawaay, ak taxawaay bi muy taxaw ci dundu nit ki, laaj nañu ñëw ci. Ndax sëñ Mbàkke, amul kenn ci ñun koo xam ne dana sol ay yërëm ba mu àgg ci benn dayo bi ci tilim te du ko fóotaat. Kenn it du bàyyi néegam ab diir boo xam ne du ko balewaat, nettoyé ko. Ni ngay balee sa néeg bi di ko nettoyé, di fomp lënd yi, di jël sa yére yi di ko fóot, di ko paase, sa yaram wi nga di ko sang ba mu set, noonu la sa xel mi ak sa wàllu baatin soxlaa fóot, soxlaa nettoyé, soxla bale.
Yooyu nag yi koy def mooy istixfaar, ndax foofu biir baatin ak xol tilimam mooy bàkkaar. Tilimu baatin, tilimu xol du poussière, du pënd, du tilim, ay bàkkaar lay doon. Ay bàkkaar nag jégglu rek moo ko mën a gome, moo ko mën a fóot, moo ko mën a raxas, moo ko mën a fomp ba mu set wicc. Kon yaakaar naa ne laaju tey bi kon mënees na koo tënk foofu. Loolu daal moo nekkoon tontu bi. Sayyidul istixfaar mi ngi noonu, waxtu waa ngi noonu, waxtu wa ci gën, lim bayit mi ngi noonu. Yàlla nu Yàlla yombalal njëggal gi nga xam ne ñun ñëpp danañu ko soxla. Mu nekkoon Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Numéro yi nag dama koy faral di fàtte, numéro yi faral fi ñuy doon joxe gëj naa ko joxe, muy 77 634 72 65 ak 77 879 00 51 ak 667 69 22. Boobu bu mujj boobu moom ab tigo la. Képp koo ci xam ne am na laaj boobu nga dugal rek, boo ko dugalee incha Allah bala moo yàgg danoonu ci tontu. Léeg nag laaj day bari ba dajaloo, bu ko defee am ci sax yoo xam ne damay jàpp ne du jar tontu ndax na muy demee, am ci yoo xam ne damay woo ko laaj rek ñu waxtaane ko, am ci it yoo xam ne damay gis ne yii moo gën a nekk prioritaire.